Yi ñu digle nag ci jaamu Yàlla xol googu bokk na ci almahabba, muy cofeel goo war a sopp suñu borom tabaraka wa taala. Alxawf, ragal goo ko war a ragal. Fala taqaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Gis nga da koy tëgg lëkkale ak ngëm Yàlla. Bu leen ragal ñeneen, ragal leen ma su fekkee gëm ngeen Yàlla. Arraja, ulaika yarjuuna rahmatallah, yaakaar Yàlla rek lañ ko war a def. Wante booy dékku naan ku ma yaakaar, ku ko yaakaar da nga ñàkk de, parce que moom ñooñee mu wax ku ma yaakaar, moom ñooñee la yaakaaraat. Kon yaakaar Yàlla rek la ñuy yaakaar. Ulaika yarjuuna rahmatallah. Sellal, wakiirlu, muñ, dellu ci Yàlla. Boo defee bakkaar nga tuub, xam ne Yàlla rek moo la mën a jégal sa bakkaar. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Dellu si leen ci seen borom te ngeen jébbal ko seen bopp. Jaamu Yàlla yooyu yépp ci xol lay nekk. Amaa lañ war a bàyyi mooy bokkaale. Bokkaale dañ koy baax ndax bu nit ñi defuk bokkaale, yow baal, bul bokk. Kéefër, njistal, aaw te mooy naw sa bopp, rëy, kiñaan, soxor, naagu ci yërmande Yàlla, maanaam jàpp ne lii daal Yàlla du ko def. Borom bi den wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa daalluun. Kenn du naagu ci yërmande Yàlla dul ku sànku. Kenn wërta dem ba jàpp ne kii daal Yàlla waratu koo mën a yërëm, wala nga jàpp ne yow lii Yàlla dut la ko defal. Foo tollu del am yaakaar ci sa borom tabaraka wa taala. Amma jaamu Yàlla yi aju ci làmmiñ, ñu war cee dëggal ubudiya googu, moom itam da cee am loo xam ne dafa war ñu war koo wax, lu mel ne ashahadataan, tudd ñaari baati seede yi. Ci la wérug duggug nit ki ci lislaam, ci foofu lay mën a taxawee, mooy mu tudd ñaari baati seede yooyu. Naka noonu itam al azkar, muy sikkar yi muy war a def yi war su jullee ba noppi, ak di digle lu baax, di tere safaan ba, di xamal ku réer, di seede dëgg, di dëggu ci ay waxam. Loolu lépp dëggal sa jaam gi nga nekk jaamu bi Yàlla ci saw làmmiñ la. Nekk gi nga nekk jaamu bi Yàlla dafa war a feeñ ci saw làmmiñ. Waaye bu fekkee lu la neex wax, koo bëgg a jëw-jëw, di wax lu dul dëgg, di sosal nit ñi, kooku nanguloo sa jaamu Yàlla ci saw làmmiñ, moom nangu nekkoo ci jaamu bi Yàlla, parce que yooyu Yàlla da ko tere te yaa ngi ci. Waaw, dafa digle safaan ba te defoo ko. Xam nga fu nit ko waxee lu dul dëgg, ni Yàlla dig teree wax lu dul dëgg, noonu la diglee dëgg. Kon ki wax lu dul dëgg bàyyi na ndigal la, def na tere ba. Bàyyi na ndigal la mooy dëggu leen. Yaa ayyuha llazina amanu taqullah wa koonoo ma as-saadiqin, koonoo ma as-saadiqin. Yow nga nekk koonoo ma alkaasibin. Waaw, yow nga dem ànd ak ña dul wax dëgg yow. Kon kooku taqiqu sa ubudiya ci saw làmmiñ wérut. Jaamu Yàlla yooyu ñu def ci xol, ci làmmiñ itam am na ca yu ñu sopp, lu mel ne jàng alquran, jàng alquran ak di bari looy ñaan, di bari looy tudd suñu borom tabaraka wa taala, di ko sabbaal, di ko sant, di ko màggal, di wax laa ilaha illallah. Yooyu yëpp jaamu Yàlla yu ñu def ci làmmiñ yoo xam ne dañ ciy dëggal nekk gi ñu nekk jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Naka noonu it yuñ ca war a baax yoo xam ne làmmiñ waru koo laal, muy lépp loo xam ne day tegtale bokkaale. Waaw, di giñ ci keneen ku dul Yàlla, wala di yaakaar keneen ku dul Yàlla, wala am xéewal di ko askanale keneen ku dul Yàlla, di wane ne moo la ko defal. Yooyu yépp nit ki waru ko def ci làmmiñam. Naka noonu di wax waxi bidaa, di woo nit ñi ci bidaa, di jëw, di rambaaj, di seede ay neen. Gis nga aaya yi mbokk mi doon jàng léegi ci Ibaadu Rahmaan, mu ne wala yashaduuna suur, du ñu témoye, du ñu seede ay neen, du ñu seede ay neen. Te mooy nit ki da ciy tappale, bëgg a nax nit ñi, bëgg ko jaare ci yow pour nga confirmer ko moom nax yi muy nax nit ñi, pour nit ñi jàpp ne yow boo ca waxee rek ñu jàpp ne kon moom li muy wax dëgg la. Ama jaamu Yàlla yi ñuy def ci cër, lu mel ne dégg ak gis. Jaamu Yàlla ngay def ci sa dégg, la nga war a déglu, la nga war a xool, la nga war a laal ci sa loxo, fa nga war a dem ak sa tànk, yooyu yëpp Da nga cay war a dëppoo ak la ca suñu borom tabaraka wa taala digle, wattandiku ca la nga xam ne moom la tere. Su ko defee ci la sag ubudiya di mën a wér, ci la sag nekk jaamu borom bi tabaraka wa taala di mën a dëgg. Jaam ñi nag ci dëggal njaamu googu ay daraja lañ ci, nit ñi tolloowuñ ci. Ci kem kenn ku nekk noo dëggale ñetti xaaj yi ñu wax: nekk jaamu Yàlla ci sab xol, nekk jaamu Yàlla ci saw làmmiñ, nekk jaamu Yàlla ci say cër. Nit ñi tolloowuñ foofu. Jaamu Yàlla xol nag ba ca jiitu mooy maarifatullah, mooy xam suñu borom tabaraka wa taala ca na mu xamlee boppam, ndax Yàlla moom kenn mënta xam ci moom lu dul la mu xamle. Wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa. Lam présenté ci boppam rek, xam nga ba muy présenté Moussa boppam daf ne ko innani ana Allah, man mii may Yàlla, laa ilaha illa ana, kon nag faabudni, kenn du buur ku dul man, kon nag jaamu ma. Ak nag ya muy tudd ci Alxuraan yu baree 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 bari ci ay melokaanam ki jëfam pour nga mën koo xam. Yooyu boo ko xamee rek du wuti leneen feneen. Lu bari ci nit ñi seen pas-pas bu ñàkk a wér mooy dañoo ñàkk a xam suñu borom tabaraka wa taala li ñu ci war a xam. Dañoo jàpp ne Yàlla daal moom nekku fi, kenn gisu ko, dafa absenté daal. Waaw, dafa absenté. Boo fi nekkee di ko xaar wala di ko yaakaar ci say mbir, bootul du sotti. Waaw, fekk ne absenté wul. Alam ya'lam bi anna Allaha yara ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum ayna ma kaanu. Mais loolu kooku absenté wul, ah, absenté wul. Laa yasubu anhu misqaalu darratin fi samawati wala fi l ardi wala asqar min zalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Ñi dañoo war di xam aaya yooyu, xam ne foo tool da ngay yëg Yàlla, da ngay foo toog da ngay yëg ne nekkoo fa yow rek, Yàllaa ngi fi. Waaye nit ñi dañuy jàpp ne boo duggee sam néeg tëju, kenn newu fi, kenn nekku fi. Waaw, Yàlla daal moom sóoraale woo ko, nekku fi. Mooy tax boo jàqee itam jaaxle it doo ko limaale. Fekk na wa huwa maahum, mi ngi ànd ak ñoom fu mu toll ci di xam li ñu nekke. Waxuñu ne jëmmam la ñëw ànd ak moom, Yàlla fa mu nekk la nekk. Waaw, arrahmanu alal arsi stawa, alal arsi stawa. Waaye gis nga aaya bi bi mu koy daane def ne wa huwa bi kulli shay'in alim. Xam nga xam looy xam day mel ne yaa ngi ko fekkee. Léeg-léeg am luy xew ca France tey, ñu koy reporté fii ci télé, nga di ko xool xoolin boo xam ne mën nga ko gën a xam sax ka nga xam ne ma nga toog fa muy xewee. Waaw, yaa ko gën a siiwar, yaa ko gën a teewlu nañuy tege caméra yaag nañuy fésale jëmmi nit ña. Mën naa am moom am na ñoo xam ne sax du leen gis ka toog ca gannaaw. Te bu doon télé bi la tey fi mu ne jël kenn léeg-léeg dëpp ko caméra nga xool ne ah ndeke diwa nga fa, xool ko bu baax gis ko. Te am na ku fekkee jotaay ba ba dem, te buñ ne ko diwa nga fa moom du ko xam. Waaw, te yow yaa ngi ci meneen réew yoo xam ne diwa nga fa. Kon moo lay xamal ne xam-xam mooy ak fekkee, loo xam rek fekkee nga ko. Kon doomu aadama yi dañuy rawaate ci taxqiq ubudiyya boobu. Moom la aaya bi suñu borom tabaraka wa taala ju ne summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati bi iznillah zalika huwa alfadlul kabir. Foofu suñu borom leeral na fi daraja yi nga xam ne jaamam yi mu tànn, da leen a tànn nag ñoom ñëpp. Istafayna la wax, waaye mu fassiruñ li ñu koy firi rek mooy ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ku mu boole ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa tànn, ñooñu la doon loo téere bi. Képp ku def julli rek téere bi am nga ci accès, bokk nga ci ñi ñu ko adressé, ñi ñu ko jox. Ñooñu nag ñoo séddalikoo ñetti xaaj. Fa minhum zalimun li nafsi. Zalimun li nafsi bi mooy daraja ba ca gën a suufee, mooy koo xam ne day tooñ boppam ci di def ay moy ak i bakkaar yoo xam ne nag eggul ci kéefër nag. Mi ngi mooy Yàlla ak a tàbbi ci bakkaar, waaye nag eggul ci kéefër. Ñooñu am na lu ñuy def ci ubudiya, am na nangu gu ñu nangul suñu borom tabaraka wa taala ci ak njaamu, waaye nag matut ndax jàng gi ñuy jàng jëm ci ay moy. Te loola mën naa am sax jéem a défier Yàlla taxu leen koo def. Nangu nañ ne li ñuy def baaxul, waaye ñàkk guñ yaakaar seen bakkan ak seytaane ma leen ciy puus moo leen ëpp doole. Parce que bakkan nag da ngay jihaat ak moom. Waaw, bakkan bi da nga xam ne xel li moom lii du nii, waaye dafa neex ci sa bakkan. Seytaane moo la koy rafetalal. Seytaane moo ne la usayyinanna lahum fil ard, ndax mbooleem yi araam Yàlla daf koo ñaawal.
Ci nature doomu aadama bu baax bu yàquwul daf koy bañ. Waaw, boo ko tegoon sàngara, dañu sàngara baaxul, ndax njaaloo baaxul, sàcc baaxul. Waaw, waaye nag kii dem ba seytaan nag moo la koy justifier nag, da la sàcc moom lijjanti xaalis la rek, ayut, wutal ko yeneeni tur. Waaw, gis nga sax sàngara ñu koy tudde almasrubaat ruuxiya ci arab yi, noonu lañu ko tudde léegi. Ñu ne naan la yoo xam ne daal day dundal roo. Waaw, baax na daal, day sawarloo nit ki, day tax mu gën a mën a xalaat. Waaw, seytaane mooy andi tur yooyu, la uzayyinanna lahum fil ard. Waaw, carte yeeg tappale yi, ñu ne loolu business la rek, lijjanti la rek la ba jàll daal. Waaw, ayut yooyu. Waaye si sa fitra bu baax moom da ngay yëg ne lii moom baaxut. Waaye seytaan nag moo leen ki nga xam ne nag mënta génn ci yooyu nag, kooku am na ubudiya gi mi ngi ci, mais nag ci daraja bu suufee la nekk. Te li koy waral mooy ñenn ñi dañuy sàggan ci ñàkk a bàyyi xel yenn turi Yàlla yi, ci teewlu ko. Lu mel ne samiun basir, samiun basir, ndax ba doomu aadama bari na lu muy def ci mooy yoo xam ne du bëgg ku ko dégg, du bëgg ku ko gis. Waaw, buy def sax lay rek mu ne déglul ba xam mbaaru daa am kuy ñëw, déglul ba xam dafa mel ne am kuy wax, bañ ne ko kenn waxut, xoolal ba xam am na kuy ñëw, ñu ne kenn ñëwut, mu doog a def. Kooku bu gëmoon inna Allaha samiun basir, bu ko tegoon ci wetam, Yàllaa ngi dégg, moom mi ngi gis, tur woowu mu teewlu ko, kon loolee mu doon bëgg a def ngir jàpp ne dafa wéet, duutu ko defeti, duutu ko defeti. Naka noonu itam xaaju ñaareel ba mooy ki nga xam ne moom mooy al muqtasid, mooy ki nga xam ne moom mi ngi taxaw ci farata yi, di wattandi ko bakkaar yu mag yi ak lu bari ci bakkaar yu ndaw yi. Waaye nag la muy def ci ay nawaafil lu néew la, naafila daal mu bariwul lu mu koy def. Du naafila koor, koor moom da gis koo xam ne ah man nag ramadan rek, ramadan ba ramadan rek, bu koor jàmmee mu ne alhamdulilah ba déwénati, waaw déwénati koor gi jàll. Julli itam noonu, bu julee gee rek la muy daal di def, daal di ne damay def safa witar, daal di def ñaari rakka, def benn, daal di sabbi isma qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul huwallahu ahad, daal di tëdd, jeex na. Safa du ñaari rakka yooyu rek, safa ba 10 rakka safa la tudd. Da ngay dégg yow def naa safa witar, witar mooy benn rakka bi, safa nag mooy ñaar ñaar ba foo ma teyam ci ñaar nag la tàmbalee, ñaar ba ñeent ba juróom-benn ba juróom-ñett ba 10. Loolu mooy liy sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 rakka la daan def, andi witar muy benn, 10 rakka ak benn. Kooku daa ma di def, rawatina di ko def ci sulusul laylil axiir. Loolu nit ki da ca war a tàggat boppam. Xam nga doomu aadama bi li nga am ci àdduna bi nga xam ne bokkoo kenn mooy guddi. Xam nga bëccëg bi loo nekk rek nit mën na la cay fekk. Boo doon jàng Alxuraan léegi nit mën ne salaamaaleykum, wala téléphone sonné, wala ñu la kaay wuyu nangam. Waaye guddi ba ñëpp tëdd ba dal, loolu crédit la boo xam boo am, boo xam ne ci temps boo xam ne boo ko bàyyee mu jàll rek da nga koy perte. Waaw, foofu moom yaa ko moom, moom lii bër nga. Moo tax guddi moo dàq ci jaamukati Yàlla yi, guddi leen dàqal. Am na borom xam boo xam ne mu ne bu dul woon guddi du ma bëgg a nekk ci àdduna, ndax guddi mooy temps bi nga xam ne moom récupéré nga sa bopp. Li ci des yaa ngi nit ñee ko bokk, wala sax nit ñi ëppale la ci. Waaw, yaa ngi nit ñee ko bokk. Moo tax bi ma gisee léeg-léeg xale yi nga xam ne fu ñu toll seen portable ñi ngi ràngoo écouteurs yi nii, wala yooyu, xanaa da ngeen a jébbal nit ñi seen bopp ñi ci biti, war ne man daal disponible naa, ku ma soxla aw ma soxla ci saa bopp, yéen bu ngeen ma soxlaa maa ngi. Waaw, gannaaw sa téléphone daal mu yow jamono bu ne des ku la woo jot la, li muy tekki mooy yow soxla woo sa bopp, nit ñi ngay xaar ñu soxla la rek. Man daal maa ngi nii, ku ma soxla disponible na, ku ma soxla maa ngi. Jàkka sax boo ci nekkee ku ma soxla maa ngi. Jàkka sax sa téléphone di sonné, armée lay sa téléphone di sonné. Ah waaye ni nga joxe sa bopp nit ñi ëpp na, del nangu sa bopp ci nit ñi léeg-léeg. Ah te mooy ngay fay say portable, portable bi gannaaw moom ci la nit ñi jaar di ñëw ci yow, léeg-léeg di ko tëj. Waaw, léegi ku la ma dama laa woo jotuma la, nga ne ko waa may damaa soxla woon sa ko bopp. Waaw, waaw, li dañ ciy xas, waaye yow kenn mënu laa jot. Ah waaw, ku ne la man foo ma wooyee jot ba. Loolu itam daa mat a lijjanti. Kon mooy koo xam ne daal moom farata yi rek lay def, kooku muqtasid la, kooku dëggal na oboodee ci ak wet, waaye nag ba tey des na. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam lay misaal loolu, waa ji ñëwoon ne ko daal yonente bi sallallahu alayhi wasallam xibaar ko tëraliini lislaam yépp, farata yi.
Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam: fa wallasi baasaka bil haqq la atatawwau shay'an wala anqusu mimma faradallahu alayhi shay'an. Du ma coobarew, du ma naafila dara nag moom, waaye nag farata itam du ma ci bàyyi dara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne aflaha in sadaqa, texe na bu fekkee wax na dëgg. Ci beneen riwaay ba mu ne daxalal janna in sadaqa. Waaye nag kooku dafa wóorul, parce que kooku li nga am rek ngay am moom, bu boobaa bu ca dara manqué rek nga ñàkk. Amma naafila yi nag moom da lay defaral su fekkee am na yu manqué ca farata ya, ñu ne xool leen ay naafila. Waaw, te jaamu Yàlla nga defee ko ni mu ware dafa jafe. Boo demoon farata yi rek lay julli, ku ne la julli julli nga ko ni nga ko war a jullee. Moo tax nga wut benn bonus boo teg ci wet gi muy ay naafila, buñ ne lee manqué na ñu mottali la ko ca, ah, baax na ca lool. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadisul qudsi na suñu boroom moo wax ne sama jaam jaamoowuma lu ma gënal li ma farataal ci moom, waaye du deñ nag di ma sàkkoo jege ci ay naafila ba ma nekk ab déggam, nekk ab gisam, nekk loxoom bi muy laale, nekk tànkam bi muy doxe. Loolu itam buñ ko déggee nag ne kooka day dem ba mel na daanaka dafa nekk jëmmi suñu borom, déedéet. Nekk déggam bi muy déggee li muy wax mooy lu muy dégg lu nekk ngërëmul Yàlla la cay déglu, bu ca nekkul duutu ko déglu. Gisam bi muy gisee mooy lu muy xool lu ne lu soob Yàlla la cay xool, lu ngërëmul Yàlla nekkul du ko xool. Fu muy dem loolu la fay xool, lu muy laal loolu la fay xool. Loolu la ñuy déggee hadis bi. Amma daraja bi gën a kawe nag ci ubudiya nag mooy saabixun bil xayraati bi isnillah. Gis nga, moo tax mu ne zalika huwa al fadlul kabir. Koo xam ne day def farata yi, di wattandiku bakkaar yu mag yeeg yu ndaw yi, te itam lépp lu ñu nekk naafila la, lu baax la, mu fax jëm ca, du nangu ku ko ca jiitu. Lépp lu ñu ne fardu kifaaya la, mu bokk ca ña koy kifaayaal. Waaye bu ñu ne fardu kifaaya nga ne ah, gaa yi dem nañ, fardu kifaaya la, del bokk ca ña koy kifaayaal. Waaw, dañuy robi néew ba nga ne ah, gaa yi de dem na, man de fardu kifaaya la rek. Waaw, da ca bokk, ndax lañ cey jëlee ci tuyaaba bari na lool, te rawante bi foofu la ne. Suñu boroom daf ne saabiqu, rawante leen. Adduna fii course la. Boo gisee wàllu diine moom amul privilège buñ ciy joxal defal kenn. Diine amul sedd wayjur, amul sedd kenn. Mbirum àdduna lañ ngay séddante, mais diine moom rawante la. Rawante leen, saabiqu la wax, yéen ñëpp rawante leen. Xam nga rawante bu ñu doon course, doo course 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 ba bëgg a dab sa baay ci fas nga kii kat saa baay naa téye sama fas ndànk ndax ma bañ koo dab. Course bi moom koo mën a roppi rek roppil, sa baay ak ñëpp a ci yam, koo mën a raw rek raw. Saabiqu ila maxfiratin min rabbikum. Ndax nag day mbir mi ànd bi ak masla bi fii la, mais mbirum yowmal xiyaam moom day mbirum individuel la, kenn ku nekk sa mbirum bopp la. Maanaam bu ñu lay dugal ci sa bàmmeel, amul sa baay ak sa mag ak sa rakk ak sa doom ak ku ne dama fi toog wétali koog wala damay nañ ma suulaale, kenn xalaatu, ñëpp ay ñibbi bàyyi la fa. Moo tax conviction bi nit ki am ci diineem, li ko leer mu doy ko, kooku bu mu ci sédd kenn. Waaw, li la leer ci sa diine mu doy la, muy tawxiid bu mat sëkk ak topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a juboo kenn bu mu la tax nga koy négocier. Waaw, moom la borom bi lépp: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwanukum wa aswaajukum wa asilatukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli. Mboolem yu lay gàllankoor ci diine, suñu baree bare bari sunna dana leer ci seen bopp, ñu ne ah, waaye bu ma ko defee du ma jubóotee góor gi de, góor gi damay génn de, gi moom xamul lii de. Waaw, wala góor gi moom ci boppam bëgg a yar njaboot gi sunna, waaye mu ne yii njaboot gi bu ma leen dee yee fajar naa leen dem leen jullit bootuñu gàddaay ba ma fi ne paa bi dafa naqari dara. Waaw, kon daal naa leen bàyyi noonu rek, def njabootu kanaara rek, nee nañ da ngay day day jiitu rek nga topp ci. Waaw, wala wa azwaajukum, jigéen joo xam ne xëy na bëgg na muuru, waaye Yàlla nattoo na ko boole ko boroom kër boo xam ne moom diine ñoru ko, mu ne moom daal ay mees la bëgg, wala kuy xeesal la bëgg, kuy feeñalu yaramam. Ah, moom itam mu ne ah, bu ma fi nekkee di muuru mën naa mu wuti ko mel ne kooku mu bëgg, kon naa def li mu bëgg rek. Yooyu yëpp ay gàllankoor la. Wa amwaalun iqtaraftumuha, wala ba fooy liggéey. Waaw, loolu fii de bàmmeelu diwa amul woon de, waaye oto diwa woon ak soxna si diwa woon ak place diwa woon ak ba mu des bàmmeelu diw nag mi ngi nii de. Kon nag bàmmeel boobu ngay mujje nag moom moo mat a waajal bu baax a baax a baax a baax. Kon daal darajaat yooyu mooy darajaatul ubudiya, su ko jaam bi dëggalee rek, dafay daal di nekk jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Amma ñi gën a matal nag njaamu googu, ñooñu mooy yonent yi, ñoo ci jiitu, ñoom ñu gën a matal ubudiya.
Ñoom seenu ubudiya muy seenu nekk gi ñu nekk jaamu Yàlla xaas la, kenn mënu leen caa fekk. Moo tax Ibnu Taymiya ne anna al anbiyaa wal mursalin arafu llaha bil wahyi al maarifa allati hiya al maarifatu al xaqa. Xam nga ki nga xam ne moom Yàlla day wax ak yow, Yàlla communiqué ak yow directement, kooku moom ku ne sikki sàkk ci mbirum Yàlla ba mu des yow moom. Te yonent yi ñoom Yàlla wax ak ñoom. Moo tax mu ne dañ koy jaamu, jaamu ga gën a mat ci jaamu yi, ñoo gën a bari ak farlu ci nit ñi ak jaamu Yàlla. Moo tax nga gis Noox alayhi salaam, suñu borom ba mu koy tagg daf ne innahu kaana abdan shakura, abdan shakura. Ànd ak li leen Yàlla di may lépp, taxul nag ñu daal di toog, ndax buñ la mayee yu baree baree bare nga daal di toog defatoo dara, day mel ne kon lii ñu la may nga doon wut defoo ko woon ngir màggal ki la ko may, ngir ki la ko fonk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ko sayyidatuna Aïcha gisee muy julli radiyallahu anha ba tànk yi di neew yi, mu ne ah waaw, xanaa du suñ borom waxul ne inna fatahna laka fathan mubiina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar. Yàlla jéggal na la say bakkaar la ca jiitoog la ca mujj lépp. Mu ne ko afala akunu abdan shakura, damay yëg ne yegg naa foofu rek daal di bàyyi. Kon demee loolu rek laa doon wut, te man jaamu gi may jaamu Yàlla, màggal Yàllaa taxoon ma du ko def, waaye du lu ma cay fay. Yaakaar naa ci rek ak pay, waaye jëndantewuma ak Yàlla. Yàlla kenn du jëndanteeg moom, da nga koy def rek ngir ne buur la boo xam ne bu yeyoo jaamu la. Ndax boo doon jëndanteeg moom it sax da nga mënta jëndanteeg moom, ndax capital bi moom moo ko moom. Kattan gi nga am ba mën a jaamu Yàlla, ndax defal naa Yàlla nang ku la may kattan ma nga mën koo defal. Bi nga koy defal ngelaw loo doon noyyi foo ko jëlee, oxygène bi nga doon noyyi foo ko jëlee? Ah, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne yawmal xiyaam suñu borom tabaraka wa taala summa la tusalunna yawma isin anin naim. Naim mooy budget bi mu la jox. Yàlla daal jox budget, wér gi budget la, gis gi ngay gis budget la, nopp yi dégg bi, tànk yi dem dikk. Ñu bari dañu defe ne moom alal rek mooy am am, déedéet, wér gi bari na looy xeeb tey ni ngay déggee wala sa bët bi di xool, sa tànk bi dem a ñëw, sa loxo yi foo bëgg a dem dem. Am na koo xam ne bu mënoon a fay ay millions mën a am loolu dana ko def. Waaw, bu bëggee tuur ndox tuur ndox, lu mu bëgg a def ci aajo faj aajoom. Yow nga def loolu ba noppi ne man awma dara, man Yàlla daf maa seetaan, awma dara. Fekk yow li nga am kenn xamul nu mu toll. Xéewal googu Yàlla dala koy laaj bu ëllëgee, dalay audité. Boo ñëwee say jaamu Yàlla bay nay sa naw say jaamu Yàlla, suñ borom day wax ne xéewal yi jël leen seen wàll ci jaamu Yàlla am yi mu am. Waaw, ndax ci ngeen bokk. Waaw, xéewal yi ma ko defaloon, ndax itam bala ngaa wax sa bénéfice dañuy wax dañuy génn capital bi ba pare. Waaw, duñ la jox 10 millions rek nga jaay am 30 millions lépp dara nga daal di ñëw ne man liggéey naa 30 millions. Déet, dañ cey génne 10 millions yañ la joxoon capital, doog la 20 millions yi xanaa bénéfice la. Waaw, waaye bu la rek maa liggéey 30 millions yi te fekk 10 millions yu jëkk yi dañ la ko joxoon. Kon bul jaamu Yàlla ñëw ne maa am lii lépp ci jaamu Yàlla. Yàlla day wax ne nañ ci génne xéewal gi ñu la joxoon ba xam, waaye génn xéewal mooy jóg rek jeexal ko. Waaw, suñu borom tabaraka taala nag ne la may na la xéewal yi, jéggal na la say bakkaar, loolu rek mooy tax a mën a texe. Waaye bu ñu ca génnee bakkaar yi, génn ca xéewal yi rek, doo dese dara ci. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man nuuqisal xisaabu uziba, nee na ku ñu réglé dëgg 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 fokk ñu jàpp la. Gis nga borom bi la wax fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, xisaaban yasiran. Yàlla ku mu bëgg a texe dañuy duñu xóotal mbind mi dëgg dëgg di xool ligne par ligne. Waaw, dañuy def ni lemmi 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 rek tamponné la nga dem. Waaye bu ñu ko liiree tool ligne par ligne, phrase par phrase, ah waaye fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Waaw, loolu Yàlla nu Yàlla defal loolu. Gis nga kon masruran booba ci sa njaboot boobaa baax. Waaye gis nga wa amma man utiya kitaabahu waraa zahri fa sawfa yad'u suburan wa yasla sa'iran, ndax lan? Innahu kaana fi ahlihi masruran. Xam nga ñaari masruran yi bokkut. Kee ci àdduna la béggoon ci këram, këram lu ko fa neex, télévision yaag parabole yaag fu lu yàq jamono amee rek mu andi këram. Këram bu jaaxaan ñu ne paa bi moom kër gi dafa neex, waaw, du tere dara. Innahu kaana fi ahlihi masruran. Amma ka nga xam ne këram dafa naqare woon nag, moom yar nit ñi ci diine, lu mu dégg lu dul noonu mu tere, waxtu julli kenn ñemewut a tëdd, ñëppay julli, koor ñëppay woor. Kooka masroonam buñ ko attee ba mbir ma jeex nag lay ànd ak waa këram dem àjjan nag, foofa lay amee masruuran. Wa yanqalibu ila ahlihi masruuran. Ke innahu kaana fi ahlihi masruuran, kii wa yanqalibu ila ahlihi masruuran. Ñaar yëpp ngi suratul Inshiqaq.
Ñaari masrooran yooyu nag mënoo boole ñaar yëpp. Waaw, sa kër neex lool, terewuñu dara, ñëpp kontaan, amul kenn nekk, ñëpp nekk à l'aise ci kër gi. Déedéet, il faut am na ñoo xam da nga leen di déranger. Waaw, 5 heures de matin jóg nga yeewu ne ñëpp jóg. Waaw, saxaaba yi dañ ko daan def, dañ leen fëgg seeni kër ñuy julli. Ñu koy nett jaam boo xam ne koo xam dafa amoon ab jaam boo xam ne kër ki ko yoroon xaaju guddi dañ daan jóg di julli, ba jaam boobu tàmm ko mu jaay ko keneen. Moom mu defee ne ñëpp ay def loolu, mu nekk ba ay 3 heures de matin rek muy jóg di fëgg néegi nit ñi. Waaw, moom xale bi ñu fa jaay, ñu ne ko lii lan la, lii lan la, mu ne ah dégg ngeen, da ngeen dul julli, nun heure bi dañ ko daan julli. Ñu ne ah nun doon julli. Xam dafa jooy dellu ca ka ko jaayoon ne ko daal yow ñi nga ma jox daal diñ nit ñu baax, kooku récupéré waat ko. Moo tax kon mbokk yi nañuy boole suñu programme, dañuy tàggat ci julli guddi. Yabituuna, yabituun, yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Yaa ayyuhal musammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw sidd alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna naasi'ata layli, naasi'ata layli, jaamu Yàlla guddi, hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Mu gën a metti ci bakkan, te bakkan lu mu gën a metti rek gën a yaru. Bakkan dañ ko yar, day tëb comme mol wuñ tàggatagut la, day tëb. Soo ko wullee ba mokk nag, li ko gën a mën a wulli nag mooy julli guddi googu. Tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquun. Kooku dañ ciy tàggat. Gis nga waa àjjana ba mu ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun aaxisiina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu xabla salika muhsin. Lu leen ko may? Kaanu xalilan min al-layli ma yahjaun. Luñ daan def? Wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Asxaar, asxaar jiitu na fajar de, njël ci waxtu njël yi julli nañ ba toog di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Kon loolu nañ ko ciy boole, nañ ko ciy boole. Jaamu Yàlla goo xam ne dañuy wax ne jaamu Yàlla, jaamu bu nekk war nga am secret bu dox sa diggante ak sa borom ci jaamu Yàlla gooy def goo xam ne yàgg Yàlla rek ko xam. Waaw, secret jaamu Yàlla gooy def goo xam ne te mbir ci sunna nag, waaye nit ñi seen yoon nekku ci, kenn xamu ko. Waaw, ci salafu sal da nga gis koo xam ne ñu ngi ciy nett koo xam ne daal dafa dëkkee woon koor, waaye waa këram sax xamuñ ko. Buy xëy ca place ba muy liggéey ji, day jël mburum ndékki mi yóbbaale, wan waa kër gi ne damay ndékkee ca place ba. Bu génnee daal di koy sarxe. Su yegsee ca place ba, waa place ba defee ne daa ndékkee ca këram, balaa wàcc ngoon lay ñëw. Nga xam ne def na ko ay ati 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 at, te waa këram xamuñu ne moom day woor. Kon jaamu Yàlla gi sax dañ ko daan nëbb ngir mu nekk secret bu dox seen digganteeg seen borom tabaraka wa taala. Kon yonent yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a matal ubudiya googu. Ña tegu ca ñoom mooy as-sahabatul kiram, Abubakar, Omar, Usman, Ali ridwanullahi alayhim, ak ña ca topp ci as-saabiquuna al awwaluun, ña borom bi tagg was-saabiquuna al awwaluun min al muhajirina wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Gis nga kon ñooñu ñu rawaate la ci wàllu ubudiya, wàllu dëggal nekk gi ñu nekk jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag mbokk yi, nañuy góorgóorluwaat bu baax ci dëggal suñu ubudiya googu, te mooy fexe ba bu ñuy faatu, suñu borom moom benn sas rek la ñu sas, benn identité rek la jox jullit. Nit ñi ñooy wut ay tur, mais Yàlla ba mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf ba léegi benn diine la reconnaître, mooy diine bi l'islam. Bu la defee suñu diine bi rek moo tudd l'islam, diine yi chrétien, juif ak yépp l'islam la tudd, ñoo soppi tur yëpp. Diine Moussa tuddul yahudiya de, diine Isa tuddul nasaraaniya de. Borom bi wax na ko, ñi nga xam ne xaaloo inna nasaara, inna nasaara ñoo ko tudde seen bopp. Wa xaaloo koonoo hóodan aw nasaara tahtadoo. Waaw, gis nga ñoo ko wax, ñoo ne koonoo hóodan mooy diine, te ñooñu ay nit la, ci ay nit lañ ko askanale. Loolu nag moo dal jullit ñi. Jullit ñi identité islamique bi leen Yàlla joxoon muy musulman, muy muslim, dafa dem ba réer. Foo ko waxee du doy. Boo ne muslim laa, ñu il faut war nga cee teg beneen surnom boo xam ne booba lañ gën a fonk, ci lañ lay considéré wala ci lañ lay xeebe. Amma muslim bi dong moom du doy. Muslim nga, muslimu bu lan? Waaw, muslim fan, muslim bokk fan? Muslim kay fi ngay bokk, bokk na ba pare. Yàlla loolu leen tudd, huwa allazi sàmmaakumul muslimina min qablu. Borom bi ne wala tamutunna illa wa antum, yéen illa wa antum lan? Ah, ku ne am nga loola xale loo xam ne loola gën a loo Yàlla naa doon loola balaa maa faatu, Yàlla naa ko matal.
Illa wa antum Sénégal waxuñu muslimoon de, kenn ku ne am na bu mu teg ci wet gi. Illa wa antum du ma ca jaar rek, ku ne xam na bosam. Waaye Yàlla daal moom muslimoon la wax de, illa wa antum muslimoon. Waaw, ñu ne illa wa antum leneen, Yàlla ma Yàlla rey cig nangam, cig nangam geneen du muslimoon de, la muy wax du muslimoon de, weneen tur la andi woo xam ne nee na Yàlla na ca dee. Waaw, te Yàlla na ko matal, Yàlla na ca nekk dëgg-dëggi loola. Waaw nag loolu Yàlla moom sësu la woon loolu. Te gis nga niñ ko compliqué la, parce que loolu bëgg a dundee diine la, bëgg koo séddoo la. Te loolu mi nga tàmbalee ci yahuud yi ak nasaraan yi. Boo gisee suñu borom di ñu nettali seeni mbir ci Alxuraan, te lu bari nag seeni melokaan jullit ñi jël nañ ko. Xam nga ñoom noo ne lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasara. Yahuud yi nee nañ ku boo doon lub yahuud doo dugg àjjana, nasaraan yi ne boo doon lub nasaraan doo dugg àjjana. Sunu fii itam ku ne am nga loo xam ne boo doonu lub nangam doo dugg àjjana. Waaw, ka doon nangam nee na nangam moom joojee ku ko doonul da lay yërëm sax, ah ndeysaan waa ji nar naa faatu rek te du dikk, da lay yërëm. Waaw, ak a baax bu fekkoonte ne ñëw na. Waaw, borom bi tontu leen, borom bi moom àjjana leen, ah kay yéen yéen a moom àjjana. Qul haatu burhanakum, andi leen seen preuve ci ne ku doonul lii ngeen di wax dugg àjjana. Borom bi ne balaa, ah kay dana dugg àjjana de. Ñu ne ko kan? Mu ne man aslama, ma aslama, aslama ku ko def nu muy tudd? Muslim. Aslama fa huwa muslim, aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Nee na koo xam ne jébbal na boppam Yàlla, muslim, jarul muy xam ma Samba ak ma Demba wala muy jaare ci wëndeelu ci fenn. Lislaam lu gàtt la, lu simple la. Ñi koy compliqué mooy ñi la ko bëgg a jaay rek. Waaw, ñi la ko bëgg a jaay, loo wax ñu la amoo ci ndigal, mais Yàlla jox ne ndigal ba pare. Ñoom ñu téye waay dañoo confisqué ndigal yi. Waaw, ne ñoom ñoo dafa daal Yàlla dafa def appel d'offre ci diine ji, am ñu ko gañe. Kenn mënatu la jariñoo ci diine ci li ñëwoo ci moom, ñoo gañe marché diine. Waaw, Yàlla dafa def appel d'offre ñu gañe. Yow mënatoo cee bokk te ñëwoo ci bopp. Kooku nag ku xam Alxuraan moom da nga xam ne mbir ma demeewul noonu. Moo tax bu yomal xaamee suñu borom balaa atte day wax ne wa yawma yaqulu naadu surakaiya allazina saamtum. Bu dajalee mboolu dare ku am ko ma doon bokkaaleeg nit wool kooka, ndax nag bis bi tey ñëw na, tey la bisu jugement bi. Koo xam ne loo mas a wax ne Yàlla ak diw, ne diw ñëw, dañ leen di woo de, fa daawhum, ku ne foofu amul tricher de, ku ne da nga woo ki naan diw, ku ne tudd sa waay. Waaye falam yastajibu lahum, ñu ne miix, kenn du wuyu. Koo woo du wuyu, te yow man ngay tudd, man lu sama yoon, man kay mosuma laa xam, mosoo bokkaale ak man. Loolu la ñuy wax. Dañuy wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, yakfuruun, wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Koo fi bokkaale bu yawmal qiyaama moom weddi ko ne man bokkaale wu, man bokkaale wu ma woon, boppam la doon jaamu wala lu ko neex ci la nekkoon, waaye du man. Borom bi ne wala yunabbi'uka mislu xabiir. Kon nag mbokk yi, Yàlla nu Yàlla def ay jullit dëgg, Yàlla nu Yàlla may tawxiid bu sell. Ñetti kàddu yii dañ koy dëggal: raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan. Ñett yii boo ko dëggalee rek def nga taxeexul obodi, te boo duggee ci bàmmeel moom lañ laaj. Diina génnul ñett yi. Nangu naa ne Yàlla rek kay sama borom, doy na ma. Raditu, da nga koo gërëm, raditu billahi rabban nga teg Yàlla moomu di sama borom, nu ma koy jaamoo ci lislaam, wa bil islaami diinan. Lislaam boobu ma koy jaamoo, ku ma koy jàngal? Muhammad, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mi ngi mel ne ku jëmub dëkk rek, ñu ne dëkk boo jëm nga ne dëkk sàngam, ñu ne yoon wooy jaar nga ne yoon sàngam, ñu ne ku lay giide nga ne diw. Waaw, dëkk boo jëm wuti ngërëmul Yàlla, fooy jaar ci lislaam, ku lay wan yoon wi? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na, jërul ma Sàmba ak ma dem, jeex na tàkk, jeex na. Loolu boo ci yemee rek, incha Allah, boo duggee bàmmeel mooy yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli saabit fi lxayaati dunia wa fi l axira. Yàlla na ko Yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Xam na laaj yi bari na, waaye am na ci yoo xam ne moom seeni tontu dikk na ci biir waxtaan bi. Am na yoo xam ne it seen borom rek la concerné, dañuy war a gis ku leen ko leeral, waaye du jar di tas biir mbooloo. Léeg-léeg nga am laaj boo xam ne daanaka mën nga wéet ak ka nga koy laaj rek mu leeral la ci. Mbokk yi mi ngi laaj Ne moom ñoo xam ne dañuy bëgg a julli guddi waaye duñ ko man, mu ne luñ leen di dénk ci loolu? Ah, xanaa jéem ca tàggatu nag rek, jéem itam ay sababam. Bu fekkente ne xëy na mënagoo di yeewu ci waxtu wa muy sulusul axiir, ngay fexe ba bala nga tëdd rek nga tàmbalee loolu, nga def li ngay def ci naafila. Waaw, li nga bala nga tëdd nga def li ngay def ci naafila, ndax loolu ci julli guddi la tàbbi, moom itam julli guddi la. Xëy na waxtu wa mujj moom dafa ëpp ngëneel. Su ko defee soo tàggatoo ci loolu nag ba yàgg, xëy na Yàlla dana la mën a jàppandal ba ngay mën di yeewu di ko def ci waxtu ya nga xam ne nag moom mooy waxtu ya nga xam ne moo ëpp njariñ, ndax mooy waxtu yi suñu Borom tabaraka wa taala di wàcc, wàcc ga yellu ci moom ba cay asamaan su mujj si, di wax ne ana kuy ñaan ma may ko, ana kuy jéggalu ma jéggal ko. Waxtu woowu moom lañ gën a taamu ci def julli gu xiyaamu layli boobu. Kii moom day laaj ne lan mooy atteb dem ci ay jibar ak lan la ñuy dénk di leen laabiire ñi cay dem. Atte ba mooy lu xaraam la, dëgganut. Ab jibar kenn waru caa dem, ndax la muy def lépp shirk la, bokkaale la, ñàkk a yaakaar Yàlla. La nga war a wut ci Yàlla nga koy wut ci sa moroomu mbindeef moo xam ne yorul loola, te li gën a bari sax mën naa am yow yaa ko tane, ndax la nga koy yët di ko ko jox moo gën moom lam lay jox, ndax la nga koy jox moom day daal di faj soxlaam fi saasi, te moom yow lam lay jox day dolli say soxla. Moom la borom bi naan yad'u la man darruhu aqrabu min naf'i, darruhu loram moo gën a jege njariñam. Lor na la mooy ba nga fa datan jógee, la nga fa duggaale woon wàññi ko na. Boo yoroonub junni moom am na lu fa des, bu fa junni ba lépp desul itam am kon tàmbali ngaa lor, sa junni manqué na. Waaw, moo tax la man darruhu loram aqrabu min naf'i. Waaw, naf'u bi mu la wax nag moom ne la lii boo ko yóbboo defal nii, defal nii, defal nii, dana am njariñ, dana ko am ak doo ko am, mais lor bi moom tàmbali naa ñëw moom. Waaw, te même bu ko amoon it du tax mu dagan, ndax jaare woo ko ca anam ga nga ko war a jaar. Kii laaj na ndax yoolu jaamu Yàlla ak fardu kifaaya day yem ca ña ko def rek. Waaw, ña ko def rek ñooy am tuyaaba ja, ña ko deful nag bàkkaar dana leen teggi ko, du ñu am bàkkaar, ndax mbir la moo xam ne bu ko ñëpp bàyyi woon defuñu ko, ñëpp am bàkkaar. Bu amee ñu ko def nag, ña deful du ñu am bàkkaar, waaye nag du ñu am it tuyaaba nag. Bàkkaar tuyaaba ja moom ña dem rek ñoom ñoo koy, ña ko taxawee ñoo koy am. Ñee nag teggi laal nañ leen bàkkaar bi nga xam ne moo naroon a tegu ci seen kaw. Waaw, weeru rajab muy weer wi ñu nekk lay laaj ndax dafa am ay jaamu Yàlla spécial yoo xam ne dañ ko ko jagleel. Déedéet, loolu moom saxul ci sunna. Ay jaamu Yàlla yu ñu ko beral jagleel ko ko ci weneen weer yi ci des bari na yu ñu ci wax lool nag, waaye daal lu ci wér jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom ci yu mu ko jagleel ci jaamu Yàlla moom loolu amu ci. Weeru Shaaban daal mooy bi nga xam ne moom daana ci woor lu bare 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 bare, xaaj bu njëkk bi daana ci woor lu bare bare bare. Waaye weeru rajab moom mën nañ cee def jaamu Yàlla yi ñu daan def rek ci woor ayyaamul biid ak woor al isnayni wal jumaa, ay say naafila yi nga daan def ak jàng alquran ak yooyu, continuer di ko def. Waaye ay jagle spécial yu ñu ci am moom ay hadiis yu wér diggu ci. Jàngal ay jigéen. Waaw, jigéen suñu mënee am jigéen ñu leen jàngal moom moo gën. Suñu ko mënta am nag, góor di leen jàngal. Jigéen ña nañu solu nañ war a soloo, te itam bañ a doon ak wéet, nekk mbooloo. Ku góor ka itam bañ a jaxasoo ci seen biir, dànd leen. Bu mënee am sax écran boo xam ne dañ koy gis moom te du leen gis, ñuy dégg li muy wax, li borom bi naan wa isa sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum atharu li xulubikum. Gis nga, nee na loolu moo gën a mën a laabal sa xol, parce que ma nga naan, man nga naan man xool bi ma leen di xool ak wala gis gi ma leen di gis ak loolu wàññiwuma dara, waaye fekk xol bi moom ma ngay capté loo xam ne nee na daal lii daal moo gën a laab ci xol daal, ngeen bañ a gisante daal Nee na moom moo gën a wóor ci sa xol, gën a wóor ci seen xol. Atharu li qulubikum wa qulubihinna la wax. Zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna. Kon loolu moo gën. Su fekkee amuñu écran wala yooyu itam nag, wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Parce que colug jigéen itam la koy mottali ca la mënta muur, la koy mottali mooy góor sajj ab gisam. Jigéen na muur la mu war a muur. Wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. La nga xam ne mënu caa ñàkk a feeñ. Loolu ci yenn waxi borom xam-xam yi, xar kanam yi ca la bokk. Donte am na ñuy wax ne sax bu ragalee fitna moom na ko muur, bu ragalee fitna na ko muur. La ca des nag la koy mottali nag, wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, waxal ñi gëm Yàlla ñu damm seenu gis, ñu góor ñu jigéen ñi itam noonu. Kon daal góor di leen jàngal moom daroora la, muy xëy na niveau xam-xam ba ñuy jàng jigéen ju ko mën a jàngale amagu fa, wala amuñu leen di leen jàngal, góor mën na leen a jàngal. Waaye léegi jumtukaay yi ñu mën a jëfandikoo ba jot ci am njàng bari na lool. Man ngaa ne fi barab, jigéen ñi ne ci jullikaayu jigéen ñi ci jàkka ji, góor ga nekk fa mu nekk ca fa ñuy jullee di wax ñuy dégg, te gisante ba du fa nekk, wala sax ñu tegal leen écran ñuy xool te moom du leen gis. Jar na daal jël ay disposition bañ ko yemale comme kuy jàngal ay góor rek, libre ci ay jigéen mel ne ni nga libre ci ay góor ne yow. Parce que ñu baree bari dañuy jàpp ne bu ñu xasee ne ay mbokk la ñuy góorgóorlu ci sunna rek, day mel ne ñoom yi ñu doon séentu yëpp ci ay danse yu am ci diggante góor ak jigéen, ñoom weesu nañ yooyu, daanaka ay malaaka lañ ñoom. Waaw, ñoom daal kenn ragalatul ci ñoom loolu, fekk na foofu lañ ko gën a ragale. Waaw, am na ci benn mbokk bu ñu mas di maye ku jigéen, ñuy wax ak mbaaxam ak benn xale bu góor daal ne ren let jóg ne waaw, bokk nañu li tekki mbaaxam sax 3 heures de matin maa ko daan jël si ñuy defi xiyam. Xam nga loolu, 3 heures de matin nga dem jëli ko jigéen di jàmbur, ànd ak moom ne da ngay defi xiyam, yow yàq nga lépp. Loolu dara wóoru ci. Waaw, mu bàyyi lay laaj. Xam nga diine nit ñi dañ dul xàmmee kilifteefu ci wàllu àdduna nga xam ne administration la, nu ñu organiser àdduna, ak kilifteef ci wàllu diine. Diine moom kenn yilifu ci kenn, diine ñëpp a ci yem. Diine imaam lay am, njiit. Te njiit bi comme ni mu jiitee julli, yiliful nit ñi ci julli gi, moomul nit ñi ci julli gi ne nu ma neex lay jullee. Waaw, ma neen ñëw leen julli, maa moom julli gi, nu ma neex lay jullee. Déedéet, nu muy def ñëw ko subhanallah, toppal foofu, rendale ko, andi keneen. Diine njiit la am. Gis nga imaam, moo tax borom bi imaam lay wax, amul kilifa. Kilifa gi genn la, mooy suñu borom tabaraka wa taala. Allahu waliyul lazina amanu, waliyu mooy seen waliyu, mooy seen kilifa. Amaa nag ci administration àdduna nu ñu koy tërale nag, booy gisee xulafaa yi ñu daan jaayante ak Aboubacar, jaayante ñoom ci wàllu diine de, parce que boobu ñooñu nekk nañuy jullit ba pare. Du ñaagi bañoo def dara ci diine, dañuy ñëw tàggu leen ci ñu ne yoo leen yilif ci diine ji. Déedéet, diine moom nit ki Yàlla la ko séqal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma nag dundiinu àdduna nag la ñu organiser nag, jiital nit, administration la, jiital nit. Moom la borom bi naan wa ulil amri minkum, kookee nag la ñu jaayanteel, jaayanteeg moom as-sam'u wa taa, ci ne ko danañ la déggal, danañ la topp li fekk yaa ngi jaar ci yoon, maanaam def ko amir comme ni jiital Abubakar def, parce que àdduna bi bu amul kenn jiitu mu nekk désordre, kenn du organiser alal ji, arme bu xeex amee xamuñu koy organiser, njàng mi ku koy organiser, organiser àdduna la, nu ñuy doxalee àdduna la, kooku moo laaj ay njiit. Waaye koo xam ne dañuy wax ne mooy yilif nit ñi ci diine, nga xam ne bala ngaa def dara ci diine sax da nga koy tàggu, te loolu moom amut. Loolu ñiy dévier nit ñi bëgg leen a wàcce ñoo ko def, mais diine moom ñëpp a ci tolloo, ñëpp jaami Yàlla lañ. Ña ca war a jiitu ñu war leen ca déglu mooy ña xam. Moom seetul lu juddu, seetul ay at, ki xam la topp, te ka xamit la muy digle moo ca jiitu, moo tax ñu koy tudde amir. Waaw, kon ki ñu jaayanteel mooy su fekkonte ne dañoo am njiit loo xam ne lu mel ne tey, comme mënuñoo am njiit lu jiite jullit ñi yëpp, ay jullit ñu nekk ci gox mën nañoo lu mel ne tey association yi am, Jabaatu Rahman wala Falaax wala yu demee noonu, ay mbooloo jullit yu bari yu déggoo ne bëgg nañoo liggéey ci lislaam, jël kenn jiital ko, jaayanteeg moom ci ne dañ ko déggal, dañ ko topp. Waaw, loolu rek la, mu nekk seen amir ca loola, ca la ñu tëral ci alxuraan ak sunna, li fekk mi ngi ciy soññe di ca woote, moom danañ ci ànd ak moom. Loolu jaayante bu mel noonu moom loolu ayut. Waaye nag mu bañ a doon itam miir bu leen di miire nag, ñu yemale seen mbir ca kooka ak kookee ñu jaayantal rek, amuñ soxla ci keneen ati. Déedéet, loolu organisation pour liggéey rek la. Waaye bu ñu gisee feneen beneen liggéey itam boo xam ne même bu ma nekk foofu la, buñ ne man xas naa tëju fi barab sàngam, Barab sàngam laa bokk, mouvement sàngam, mënatuma ànd ci nangam. Déedéet. Bépp mouvement bu lay tëj na lii boo ci bokkee bul bokk ci leneen, loolu bu ci bokk, parce que ma nga la jéem a tëj ci lislaam. Waaw, foo gisee lislaam ñu woote ak dëgg, borom li wax wattabi sabila man anaaba ilayya, foo topp, foo gis yoonu ku jëm ci man, àndal ak moom. Waaw, bu la kenn tënk, bu la kenn tënk. Dëgg la nag, ña nga gën a jegeeg déggoog ñoom nag man ngeen a bokk di liggéey, waaye liggéey ba yëmul foofu. Boo gisee ak ñeneen it ñoo xam ne mën ngeen a liggéey, nga liggéey ak ñoom. Kon jaayante bi loolu la. Waaye jaamu te nag ci jëmmi jaamu Yàlla gi, jàpp ne loolaa lay tax a nekkub julit, déedéet. Julit moom la ciy dugal nit ki ci lislaam mu ay shahadatan, jàng say farata di ko jëfe. Borom bi leeral na ko: man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Jeex na. Li ci des nag organisation àdduna la. Atiu Allah wa atiu rasul, looluy diine ji. Wa ulil amri minkum nag mooy organisation àdduna bi. Kañ jiital ci àdduna te mu bokk ci nun di doxal li ñuy doxal, kooku moom dañ koy déggal. Déggal gi mooy mubaayaa bi rek, mooy dañ koy nangul.